Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ndokkel ci weeru gàmmu bi, di leen bal xaq, leen masawu seen coono ci taxawaay ci suñ xew-xew boobule, di leen ci sant leen ci taxawee. Alaaji Omar Wente daan na ma wax nañ gàmmu wala duñ gàmmu, ma ne ko nag luñ d'accord, lu mbooloo mi ànd rek man d'accord naa ca. Naa ko dama wax nag ni naa mos na fee xew, waaye ba Alaaji Aliou dafa waxoon ne buñ jéeg gàmmu, kon nañ gàmmu, te boobu moom kenn moo ko méngoo woon. Kon bu ko mbooloo méngoo, mën nañoo jéem. Kon dañ gàmmu ngir màggal, waaye du tee nag ña xam ne ñu ngi aw tiis, dañuy màggal bis bi ndax bañ xewal gi ci xam rëccuñu ak bañ pexem saytaane jëf si. Loolu nag ñoom gannaaw xand nañ ci te loolu laa leen waxoon, lu mbooloo mi xand rek man xand naa ca. Kon ñu ngi leen di xamal ne bu Yàlla xatee lu ci waaye man mbir la moo xam ne saytaane nit mbaa saytaane jinne ñoo ko bëgg a naxa saayal banaan biddaa la wala dafa xaraam. Kon nag gannaaw ñun ñu ngi muslu ci saytaane, nañ ci góorgóorlu luñ man ba bu ci saytaane xam yoon. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.